Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si waat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci àtte bi nga xam ne doon nañ ko àttewaat Ousmane Sonko, te fekk ne àtte woon nañ ko fële nga xam ne moo di ca Casamance, te ki nga xam ne moo di Sabassy Faye, ñuy ñaan Yàlla nanu ko Yàlla fayal, defoon àtte boo xamante ni bu tegu woon ci dëgg la. Te xam naa ne àtte boobu ñu dikkaat fii, ñu jaaraat fan jaaroon rek, ñu joxaat Ousmane Sonko li nga xam ne moo di dëgg. Ànd ak loolu lépp nag, li ngay jànge ci àtte bi di ko ci def taxaw seetlu mooy dëgg daal genn dëgg la. Bu dee dëggu Yàlla genn la, bu dee dëggu doomu aadama nag nu ko neex ak nu mu gisee rek noonu mooy doon dëggam, waaye dëggu Yàlla moom genn la. Dëggu Yàlla ga nag ga nekk Casamance mooy gi ñëwaat Ndakaaru, moo sar ba dem ba Italie, moo dem Espagne, moo dem ba feneen foo kii. Dëgg yépp daal genn dëgg daal dëgg la, te Yàlla moo koy joxe. Àttekat nag dafa am taxawaay bu rëy rëy bu muy taxawee ci àdduna bi ak bu muy taxawee sax laa bëgg a wax. Àttekat moom dafa mel ni danga jël sées bi Yàlla doon toog nga toog fa, danga jël xalima gi Yàlla doon binde nga binde ko, danga jël sa loxo li ñuy wax yaddullaahi, ci loxol Yàlla ci ngay signé. Loolu nag képp ku cay signé war nga koy teelu bu baax. Moo tax àttekat yu bari ñu ko ci seppe, ñu ne bu fekkee dafa mer bu mu àtte, bu tayeele bu mu àtte, bu xelam xawee jaxasoo bu mu àtte, na am dalu xel ak féex, na am xam-xam. Moo tax bi ñu koy définir, yonante bi di définir àttekat nan la ak yan ñooy àttekat yi nga xam ne ëllëg yomal xiyaam ñooy naan ca mbalkam kaw sara, mu ne kenn la, ñetti àttekat la définir ne àttekat yi ñett lan. Waaye bi muy définir ki nga xam ne mooy toog di naan ca mbalkama ca kaw sara, kooku kenn la. Mu ne àttekat yi ñett lan. Nee na ki ci njëkk mooy ki nga xam ne xamul nu ñuy àttee ba noppi jël àtte bi di ko àttee, ba noppi àtte ko sax ci lu dut ak maanu. Nee na kooku nga xam ne xamul nu ñuy àttee, mënta àtte, jàngul àtte, xamu ko, ba noppi jël di àtte, kooku sawara mooy dëkkuwaayam. Mu ne ki ko ñaareel mooy ki nga xam ne xam na noonu koy àttee, jàng na àtte, mën na àtte, waaye dafa jeng. Nee na kooko bu ëllëg yomal xiyaamee buy dugg sawara genn wetam gi day jeng. Ñu ne ko waa yow ñi ngay doxe tey lu ko waral? Mu ne ñu ne dafa jengoon ëllëg, dafa jengoon ba mu daan àtte, àtte ba mu àtte dafa caa jengoon, moo tax Yàlla laggal menn mbaggam wala genn wetam ba mu jeng. Mooy ku yor ay soxna di jeng ci seen wet, ci seen diggante, loolu loole mooy doon loolu. Beneen bi ci desaat mooy ki nga xam ne mën naa àtte, xam na nu ñuy àtte, jàng na àtte, maandu na, ku am dëgg mu jox la ko, kooku ëllëg yomal xiyaam mooy dem dëkk fa nga xam ne mooy àjjanay firdawsi, nekk ca mbalka ma nga xam ne mooy mbalkam kaw sara, te ku fa dem mucc nga, kooku mooy àttekat bi. Kon nag ñii nga xam ne ñoo doon àtte Ousmane Sonko, dëgg dëgg mën nañ leen a méngale ne ñoom ñooy àttekat yi nga xam ne Sénégal moom la bëgg, l'islam moom la bëgg, te it ñooy àttekat dëgg-dëgg yi Sénégal doon xaar. Beneen bi ci desaat, loolu woykat yi daan wax ne coow li ci pindub teen bi, yaakaar naa woykat ba waxoon na ko booba, yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko, Njaga Mbay, mu ne coow li ci pindub teen bi gaa yi amul baag la. Ak waxaat na tamit ne coow li léegi mu leer, nee na leer na ba noppi. Kon daanaka xaw naa leer na Ousmane Sonko daanaka wax dëgg Yàlla mën na bokk ci élection yi 2024 yi ci présidentielle.
Ànd ak loolu lépp nag, man duma dalal sama xel lool, dinaa féexal sama xol, waaye duma dinaa féexal sama xol, waaye duma dalal sama xel. Duma dalal sama xel ndax dafa am ñoo xamante ni dëgg-dëgg nag booy xool li ñuy wër bokkut ak dëgg, wala bu nu wëree dëgg ba noppi dañuy gis am na koo xamante ni day wër dëgg, bu gisee dëgg téye ca ngoy ca. Am koo xam ne day wër dëgg, xam dëgg, xam lu dul dëgg, daal di bàyyi fële dëgg, jàpp ci lu dul dëgg. Waaye dëgg-dëgg boo xoolee àtte bi da ngay xool ndax bu nu waxee ne avocat yi kii ñu ngi defaat beneen recours, loolu day mel ni diplomatie amatut ci ñoom, day mel ni démocratie ñu ngi koy wëngal ak loolu. Te it gis nga dëgg dëgg, am na ñoo xam ne liñ leen di jox ci dëgg dañ koy xeeb di gëstuwaat leneen. Bu nu demaatee ba gën a xam dëgg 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 gi nag, bu boobaa déception lay doon ci ñoom. Mooy suñu dañuy wax ne suñu yëgoon du nu gëstu dëgg gi leen jotoon a am akas néew, loolu la ñuy doyloo, waaye duñ ko doyloo, dañuy wëriwaat geneen dëgg. Yenn saa yi ngay wër lu xew dara, nga dem ba xam fond ba dëgg-dëgg, waaye da ngay mujj am déception. Da nga naan su ma yëgoon lii duma ko xam. Ñaare nit doxe na ci sa xaru ci dem ba xam dëgg lam doon wër, mu dem ba xam dëgg-dëgg original ba, mu am ca déception wala mu xaru ca wala mu jëfe ca nu bokkut ak woon na mu ca bëggoon a jëfe, ndax lam doon wër la. Moo tax bu ñu la joxee dëgg rek téyel dëgg, waaye di gëstuwaat geneen dëgg mën na laa sànq. Beneen bi ci desaat, man ba jonni tey damay gëm ne Ousmane Sonko mën na maa jàpp ne bu dee ci ñii état bi dongu la mbir mi ci seeni loxo la nekk, déggal ci waa APR yi ak ñii ci seeni loxo la nekk, damay wax ne Ousmane Sonko du bokk ci élection yi. Li tax ma wax loolu bokk na ci mooy bi nga xamee ne élection député yi am na te nu génne leen ci liste bi ne seen liste baaxul, loola lu nu yàggoon a togg la. Mooy xamoon na ne Ousmane Sonko su nekkoon député, coono yi ñuy daj ci moom ak di ko jàpp ak di ko woo bis bu nekk tribunal ak kaso, kon duñ ko ko mënal, ndax xam na ne amoon na mbaara mbalaanu kiiraay, mbalaan moomu lan doon bañ mu am ko, moo tax ñu fexe ba listam ñu gàllankooroon ko. Gis ngeen ne ban koy jëli jëli ba 2021 la mu yore woon mbalaanu kiiraay gi yépp danoo dem di waaxu këram di ko jéem a jëli. Moo tax mu ñu xamoon ne élection yii di ñëw, pour gàllankoor bi ñuy njëkk a def muy jéego moo Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection député yi di nekk député. Bi nu demee ba gàllankoor ko loolu, Ousmane Sonko demee waat force defaat leen beneen galgal, dem campagne yi gañe leen, loola gënati leen a metti. Moo tax yii jàpp naa ne ba léegi rek bu yeboo kuy rafet njort mën ngaa féexal sa xol de ci li nga gis, xam ne attekat yi ñu ngi def seen liggéey, waaye mën ngaa da ñàkk a dalal sa xelit ci li nga liy ñëwaat, li nga xam ne mooy ñëwaat. Ndax bu ñu waxee ne fii ak 25 jours war na noo defaat recours ba le 26 nangam, loolu mën na indi yeneen i problème yoo xamante ni mën na koo xañ. Te ñoom luy tax Ousmane Sonko bañ a bokk jaral leen. Waxuma ñoom ñii ci état bi, waaye opposition bi, wax ma kenn ku bëgg Ousmane Sonko bokk, amul, amul. Bu dul mel na kooku ñuy wax Tata Mimi, amul keneen, amu ci. Gis nga leen li ñu yoxamele fi ñu toll, doo gis bu nu amee victoire sax ñu jéem a manifester wu wala ñu jéem ko woon wala dara, déedéet. Ñoom ñëpp da ngay gis ñu neutre. Xam nañ ne Ousmane Sonko bu du bokkee ci élection yi, ñoom ñëpp seen yalwaan këpp. Gis nga ne lii ñu tàmbali sax di dem di joxe seen 30 millions ak yooyu, danoo yëg ne Ousmane Sonko bokkul, waaye bu bokkoon kenn du dajale sax bay wane ne di nga joxe. Waaye nag comme Ousmane bokkul te xam nañ ne fi ñu toll, ah, làmbi kii la, làmbi golo la, ma bañ a wax làmbi leneen la ci des, làmbi golo ku jóg daanu, nga xam ne réew mi mën naa dem ci loxo yu nekk, mën na cee dem. Loolu jàpp naa ne mooy kii. Beneen bi ci desaat mooy ñu xam ne Yàlla li mu nar, kenn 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 ku ci man dara amul, kenn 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 amul. Attekat bii nag ak attekat yi Sabassy Faye, jàpp naa ne ñëpp a war a ñaan Yàlla wërsëgal nu ay attekat yu mel ni moom. Yàlla dinu gën di wërsëgal ay xale yu nangoo jàng, te bu nu jàngee lanu jàng ñu appliqué ko te taxaw ci dëgg, te xam ne ku dul Yàlla nag mënalu leen dara, ku dul Yàlla mënalu leen dara. Te it ñu xam ne dëgg-dëgg li nu nar a waxaat ne danoo bëgg Amadou Ba bu toogee continuité am, loolu moom nattu la boo xamante ni jàngoro la joo xamante ni ku Yàlla dañuy ñaan Yàlla fekk ko, waaye ba weesu ko bu fekkee dina am. Te loolu jàpp naa ne képp koo xamante ni sa wax, sa kàddu mën naa jeexital loolu du am, sa wax mën naa jeexital loolu du am, sa effort mën naa jeexital loolu du am, sa yëngu mën naa jeex, loolu jar na xeex ko ngir mu bañ a am ba Ila abat. Dëgg dëgg jar na ko, ndax lii nit ñi di dund fi ñu toll, dund gu metti la. Te it lii jàpp naa ne démocratie moom def ci perte lu bari ci Sénégal. Dina mujj Sénégal bu nu waxatee ñu ne Sénégal amul démocratie, loolu amul démocratie. Daal ñu ngi taxaw fii daal di ñaan rek Yàlla mi nga xam ne moom ba jonni tey moom la mooy buur bi nga xam ne nguuram du jeex, desewul 2 mois ci nguuram mu jeex, desewul ay 60 jours. Ñu ngi ñaan Yàlla moom mu àggale yéene yi te li gën ci réewum Sénégal suñu borom def ko. Di ñaanal Ousmane Sonko, suñu borom defal ko jàmm ak xéwal. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.